Mu ne noppi, noppi mooy bañ a baril say wax ci lu dul turu Yàlla, bañ a baril say wax ci lu dul salaatu ala nabi, bañ a baril say wax ci lu dul tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala waxtaane gaa ñu baax ñi, wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg. Ndax dañu ne man samata najaa, képp ku noppi da nga mucc. Waaye wax bu baree, donte li ngay wax du bàkkaarit, fàtte nga Yàlla, da ngay dal di fàtte adduna, fàtte alaxira, fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, nekk ci wax ji di wax ñu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax, te am mbégte ci fekk seen jotaay bi, di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxol suñu koo xam ni sama xarit la, sama mbokkum taalibe la, sama lépp la, muy sëñ Ndigal Sàll mi ñu xam ko ci pas-pasam. Nga xam ne jotaay bii mënoon na ko taxawee nu gën a rafet ni ma koy defee, ni ma koy nar a defee. Wax naa ko ba tey, yow da ngaa kii, waaye mënoon ngaa def waxtaan wi. Kon noo ngi leen di siyaar ci pas-pas bi nga xam ne wax nañu ko ci yéen, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu saxal leen ci te dara bañ leen ci jële. Nii ngeen def am na solo lool. Jamono ji faw nit ki am royuwaay bu mat royuwaay, nga teg ko fi sa kanam di ca natt. Sëriñ bu mag bi da daa wax ne na ngeen dëgmal Yàlla, waaye dëgmal Yàlla nag la ci gën a gaaw mooy am wasiila. Wasiila mënees na ko jàppe royuwaay rek boo xam ni dangay koy teg ci sa kanam di natt ci moom, di ko roy ci aw meloom ak doxinam ak léppam. Yéen nag mel na ne Sëriñ Sam Mbaye leen Yàlla tawfeexal ngeen soppal ko seen bopp, di dox ci ay ndigalam ak i tereem ak i waxtaanam, ngeen di ko diglu. Loolu nag lu am solo la. Sëriñ Sam du woon rek ku doon waxtaan nii, nitu Yàlla la woon, ku Yàlla defaloon leer ci waxam. Ñi jóge ci moom Yàlla rek a xam nuñ toll. Tasawuf itam leeral na ko, joxaat ko itam gëdd goo xam ni ci réew mi ak ci yoon wi, goo xam ni ku ne seetlu na ko. Jëmmi yoonu murit itam leeral na ci leeral ay leeral yoo xam ni mënu woon a ñàkk ci jamonoom. Moo tax Yàlla defal ko barkeelam, barke ci waxam ba fi mu ne nii. Man de xawma seen gox bi, waaye fee ma dëkk ma ne rajo yëpp dañu maase di teg ay waxtaan, maanaam waxam ginnaawam sax la ko Yàlla gën a tasaare, gën ko barkeel. Ba léegi nii boo koy déglu da nga yëg ne day mel ne mi ngi toog di wax nii. Loolu nag leer gu wax ja ak leer gu Yàlla gi ne ci wax ji ak pëstéefam ak mbaaxam ak dëggoom ak sellalam moo feeñ ci waxam. Ibnu Ataillahi Sikandari dara wax ne kullu kalaamin yabruzu min alqalbi wa fihi kiswatu alqalbi alladi baraza minhu. Nee na wax bu génnee ci xol, xol ba na mu mel ak fa mu toll, mbub mu mel noonu lay solal wax ji. Bu dee xol bi dëgguwut, wax ji bu ñëwee du weesu nopp yi, du mën a àgg ci xolub kenn. Bu dee nag ba muy jóge ci xol ba, mbub mam fay jëlaale mañ ko solal, mbubum dëggu la ak leer ak wér ak sellal ak waxte Yàlla rek a tax, day bët nopp bi àgg ci xolub kum mën a doon. Nga xam ne bu la neexee dégg ko, bu la neex bu la naqaree faw nga déglu ko, faw mu àgg ci sa xol. Dañ ko nettali ku mel ne Fudayl ibnu Iyaad, ca mutasawwifa yu njëkk yi la bokk. Njël benam xawoon naa doy waar, waaye ginnaaw bi mu njëkkee ke sóobu Mu sooboo nag nekk ci àll ba di jaamu Yàlla, jox suut ak kenn ci niti àdduna yi. Benn bis Sufyaan man manee ko ba yóbbu ko ci jataayu buur bi, yaakaar naa Haaruna Rashid la. Bi mu ñëwee ak yéreem yu xorom, ñu toog, coow li bari lool, ba mu jékki-jékki mu ne ko: "Sufyaan, kan moo ci amirul muminina?" Mooy kan moo ci président? Moom xamewul kuy président ci gaañ. Nee na Sufyaan ne ko: "Kële la." Mu ne ko: "Yaa xasanal wajhi, anta alladi umurul muslimina ala aatiqika," ou kama qaal. Ne ko: Yow borom xar kanam bu rafet bi, yow mbiri jullit ñëpp yow lañ ko sëf, yow de am nga sas de. Waaye Harun Rashid ronkoñ nga tuuru, te mboolem borom xam-xam yi ya fa teew yëpp mënuñu tuur ak ronkoñ. Waaye waxi Fudaylu dafa jóge ci xol ba, te dafa dëggu, dafa wér te sellal, te Yàlla rek a tax muy wax boobu. Sëñ Saam it noonu yi lem waxam demee. Li ko sëñ ndigal wax itam, ne nañ waxtaan ci jëmmi xam-xam, solo sim am ci doxub gaañi Yàlla yi ak doxub murit bi. Ku ne xam ne ne xam-xam day lu mënta ñàkk. Dinaay wax lu baree bari ni murit bi buñ ko doon misaal ci oto, xasiiday xam-xam yi mooy gaasuwaal bi nga xam ne mooy dundal xolam. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, tudd Yàlla mooy dundub xol, mooy dundub ruux. Ni jëmm ji soxlaa ceeb yeeg ginaar yeeg yi ni, noonu la ruux soxlaa tudd Yàlla. Moo koy dundal, moo koy may leer, moo koy man may mu gën a màgg, gën a kawe. Waaye nag ku ne xam na ne xol buy dund, maanaam oto faw bu gaasuwaal kese taxul ñuy wax oto, faw mu am ay làmp, làmp yoo xam ne mooy tax mu xam fi muy jaar. Làmp yooyu nag mooy xam-xam. Xasida xam-xam yi mooy làmp yi nga xam ne mooy leeral yoonu murit bi. Soo sooboo ci wàllu tudd Yàlla rek, di def sa wirdul maaxuus, di jàng say xasida, te fullaaloo wetu xam-xam gi, jàdd yoon wi dalay yomb, ndax da ngay tëña tëñ, léeg nga dugg fii, léeg nga dugg fële. Moo tax xasida yi xam-xam yi mooy làmp bi nga xam ne moo lay niital yoon wi. Waaye oto itam gis naa ne dinaay wax ne yore làmpam di dox dox bu gaaw itam, faw mu am ko koy jubbanti ak bijjanti ko, ko koy bijjanti, ko koy wëlbati, kooku mooy ab sëriñ. Ñett yooyu benn mun ci ñàkk. Koo ci neenal rek jàdd yoon wi dalay yomb, tërëf dalay yomb. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Xam-xam ci la diine taxaw, diine xam-xam moo ko téye. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam ndono lim nu fi bàyyeel xam-xam moo ko téye. Ku ne xam ne li ñuy donne ci yonente bi ñaari anam la, te mooy lépp xam-xam la, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir bi lu ci waay am rek, moo xam alquran ak jëmmi sunna si yonente bi, xeeti xam-xami diine yi, loo ci am rek loolee nga doon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam-xamu zahir boobu nag moo la yóbbu ci beneen xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi Yàlla yi baaxee nit Yàlla yi, te mooy al ilmu laduni. Kon ndono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp xam-xam la. Gis ngeen yonente bi mu fi jógee bayu fi alal ju ñu donn, yoo xam ne nahnu maasir al anbiyaai la nuuras, yonente yi kenn du leen donn, liñ fi bàyyi lépp dañ koy dugal ci baytu maalil muslimina. Lenn rek lañuy donn ci ñoom muy xam-xam, te mooy lu wax ne al ulamaau warasatul anbiya. Wax na ne kenn ci saxaaba yi, Seydina Abdullah ibn Abbas yaakaar naa la, wala kenn ci ñoom, mas naa ñëw ci marché ba ca Madinal Munawwara, ne leen: "Yéen de yéen a ngi fi, waaye ndonal yonente bi ñu ngi koy séddale fee ci jàkka ja ngeen toog." Gaa ñëpp daw wuti jàkka ja. Bañ àggee gis fa ñaar ñu toog fee di tëral, ñee di jàng fee xam-xam, ñee def ay kuréel. Ñu ne ko: "Yow, li nga nu waxoon fi ne biñ ñëwee dal ci kaw." Mu ne leen nag: "Ndono laa ngi nii, mooy xam-xam bii mooy ndonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam." Kon xam-xam lu mënu la ñàkk la, lu mënta ñàkk ci doxub ab murit itam la, mooy dundub xol, mooy leeral itam gisub xol. Te darajaat yi gën a kawe ngir nga àgg ca, xam-xam am na ci cër bu rëy. Jàng xam-xam rek ak Jàngantu wala bokk jàng rek ay bind, loolu dafa naafila la, naafila la. Man gis naa lettre boo xam ne sëriñ bi moo ko bind borom Darou Mouhty, xamal ko ne ko boo defee say farata ba noppi, ba def yennati naafila, la ca des lépp ci sa waxtu def ko ci jàngale. Nga xam ne loolu moom dafa am ndigal, loolu wird la ci moom fi ne jàngale xam-xam boobu wird la woon ci moom, ni mu ko digale yeneen i mag ñu bare bare bare. Xam-xam mooy loo xam ni boo ko njëkkee di nga am tawfeex ju kawe ci sa dund. Dafa am ku ñuy wax Alhaaji Ibnu Foxf ca Gànnaar, danaa wax ne: wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradil fuddal. Ñu ne nit ki buy doog a jóg, ñett ñooy taxaw ci kanamam. Mooy xam-xam, sàkku xam-xam day taxaw ci kanamam, wut alal day taxaw ci kanamam, lijjanti maanaam nu mu amee ci soxna yi, bu dee soxna nu mu amee ci góor ñi, loolu taxaw ci kanamam. Ñett yu yëpp day taxaw sa kanam. Nee na fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa taza waftadal. Boo jëkkee sàkku xam-xam, di nga am ci alal ji, di nga am ci soxna yi, bu dee jigéen ñi dana am ci góor ñi bu soobee Yàlla. Waaye wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal. Boo jógee nag bàyyi fa sàkku xam-xam, njëkkee wut alal moom, nee na soxna yi da nga ci mën a am xëy na, bu dee jigéen ñi dana ma am ci góor ñi, waaye xam-xam moom dana la rëcc. Waaye boo yoree alal it, lépp loo ciy lijjanti fi ne borom xam-xam yi la koy lijjanti. Ñi nga gis jànguñu xaraf yor alal, seen lépp dañuy wut ku leen koy lijjanti. Te kooka bu dee ko jub xëy na moom dana baax, waaye bu dee ku nar a dëng fi ne mën na ko yàqal lu bare bare te du ko yëg. Ndax fi ne lépp, fi ne lépp ci xam-xam la tegu fi ne nii. Ne wa man yabtadi bil xuudi naala yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal. Maanaam boo xëy suba nag wuti mbirum soxna yeeg yooyu, bu dee jigéen mu nekk ci góor ña ak yooyu, bàyyi fi wut xam-xam ak wut alal, nee na moom ba dana ñàkk alal, ñàkk xam-xam, te dana ñàkk soxna yi itam, ndax soxna yi fi ne boo yorul dara fi ne moom sa mbir di nga am keneen ay jaar feneen ñëw jël si ko te doo ko yëg. Moo tax kon booy door a jóg, boo yeewoo dëgg-dëgg da ngay wuti xam-xam. Boo ko defee dara du la raw ci kaw suuf, li ci des lépp di nga ko am. Te xam-xam nag nit du juddu doon borom xam-xam, lu ñuy sàkku la moom. Li waa ji wax ne: taallam fa laysa al maru yuladu aaliman wa laysa axu ilmin ka man huwa jaahilu. Maanaam da ngay jéem a sàkku xam-xam rek, boo ko defee Yàlla dana la ci may dara. Sëñ Tuubaa daana wax ne xam-xam da nga ko jox sa lépp, mu jox la tuuti ci moom. Waaye kenn judduwul rek di ab borom xam-xam. Imaamu Shafii danaa wax ne: man araada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man araada al axirata fa alayhi bil ilmi. Soo bëggee adduna, xam-xama ci gën a gaaw. Soo bëggee alaxira, xam-xama ci gën a gaaw. Zuhri, Abu Musab Ahmad ibn al Qasim ibn al Xaaris Zuhri dana wax ne li ñuy jaamoo Yàlla, li ci ëpp solo mooy fiq, mooy xam sariya, te loolu xam-xam la. Sayyiduna Muaz ibn Jabal itam daana wax lu mel noonu, dana wax ne xam-xam, ragal Yàlla ci lay juddoo, ci xam-xam lay juddoo. Sàkku xam-xam itam ak jaamu Yàlla la. Jàng ci boppam rek tasbiix la, tudd Yàlla la. Gëstu xam-xam itam nee na jihaad la fi ne ci Yàlla subhanahu wa taala. Ngeen jihaad ay yu baree bare am, jihaadu xeex moo ci gën a tuuti, gën cee néew, moo ci mujj wàcc itam. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Al mujahadatu fillahi, xam nga loolu moo gën a rëy, mooy aslu jihaad itam, mooy cosaanul jihaad. Kon xam-xam lu rëy la, lu am solo la. Al imaam Ali ibnu Abi Talibin karramallahu wajhahu mas naa wax Kumayl ibnu Ziyad ne ko xam-xam li tax li lay xamal solo si mooy yow moo lay sàmm. Man xam-xam moo gën alal la wax, ndax alal yaa koy sàmm te xam-xam moo lay sàmm. Moo tax xam-xam loo man ci bi nga tollee ci sàkku ko na nga ko def, te kenn du weesu sàkku ko itam. Beneen mbir it am na, mooy nit kiy dox ci yoonu Yàlla ba Yàlla tànnal ko boppam, Jegeeñal ko boppam, ubbil ubbi ko itam li ñuy wax fatx. Ñi ko am leen Yàlla jox xam-xam la. Darajaat yi nga xam ne moom la la Yàlla yéegal itam, lépp darajaate xam-xam la fi ne. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Xam ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala day ko kawe te màgg. Fi ne xam ci moom dara lu jafe-jafe la. Falasifa yépp ak mutakallimuun yi, liñ xam ci moom weesuwut ne adduna siinu ne am na ku ko sàkk. Ka ko sàkk nag war naa am kattan, kuy dund la itam, am na iraada itam, am na lu muy bëgg ak lu muy bañ, ndax li tax mu sàkk lii. Ku xereñ la itam, ku am xam-xam la itam, ndax lii itam ki ko def. Xam nga loolu melo yi yëpp ci xel nga la maanaam mënees na cee sukkandiku ba xam ko, waaye xel mënta wees foofu. Ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi day wax ne fi ne taabal jii nii mënta wax a wax ba xam ministre bi ko defar fi ne, ba xam ci lu weesu ne man maanaam ministre am na rek lay xam, ndax ànd ak ginnaaw moom mi ngi fi te am na ku ko defar, xam na ne kon kooku am na, te kooku it borom kattan la, am na xam-xam itam, ndax li mu def ba lijjanti ba defar taabal ji, xam nga kooku am na, waaye nag mënta xam leneen. Moo tax ngir nga xam jëmmi su xam dara ci sunu borom nag, loolu ñaari bunt rek la. Buntu benn bi Yàlla da ko baaxee ñëpp ñu yem ci, te mooy téere bii mënu wàcceel jaare ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom xeeti xam-xam yépp ngi fi, ngi ci kenn ku ne fa sa dégg toll. La ca des nag mooy nit ki buy góorgóorlu ba xolam leer, Yàlla da cee wàcce leer goo xam ne bu waa dootu xoole ci gisu boppam. La mu wax ci xadis ba ne kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi, ak li mu wax ne ittaqu firasata al mumini fa innahu yanduru bi nuurillahi, nga xam ne ci leeru suñu borom lay xool. Xam nga noonu bëccëg bi boo gisee li ñuy gis lépp ci leeru jant bi, bu jant bi fayoon lumière yi fañ dootuñu gis dara. Xol itam day gis, waaye ci leeru Yàlla la mën a gisee. Bu dul loolu day gumba, du gis dara, lëndëm këriis. Leeru Yàlla googi nag dafa am leer goo xam ni suñ borom booy góorgóorlu ba sa xol set ci la koy sat sotti. Waa nuurun yaqdifuhu llahu fi qulubil muminin. Aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Leer googi nag muy leeru Yàlla googi nag ci la moo leen di jural li ñuy wax shuhud ak kashfu, nga xam ne ci la ñuy jëlee yi xeeti xam-xam yoo xam ni moom leen Yàlla baaxe ñoom nit Yàlla yi. Kon gis nga ñoom ñiy góorgóorlu loolu rek la leen di Yàlla faye fi ne muy xam-xam, xeetu xam-xam la boo xam ne bokkut ak lii, maanaam dañuy dañ kumpa ci mbooleem yi Yàllay wax ci alxuraan ak ëllëg ak saa ak bis penc ak barsax yëpp dañ ci dañ kumpa. Gis nañ Sëñ Tuubaa ci moom wax ne amatani xatta daxaltul barsaxa, nga xam ne moom dem na barsax, nga xam ne moom day xam dafa xew lépp gis ko. Xam kooku wuute nag ñun ñi nga xam ne tey ñu ngi sikki sàkk ndax barsax am na am amul, kee moom dafa dugg moom gis la fa xew. Loolu nag xam nga xeetu xam-xam la boo xam ni moom la Yàllay baaxee ñi nga xam ne ñooy dox ci yoon wi di góorgóorlu. Kon jëmmi xam-xam mooy lépp. Moo tax may wax léeg-léeg ne wali yu woo xam ne ab jaahil la, Yàlla mosu ko am. Ndax nit ki bu ko suñ borom tànnee ba def ko wali yu, la muy njëkk a def mooy ubbi ko ci xam-xam. Moo tax yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Ñi mu tànn itam gis na wax ne inna Allaha astafahu alaykum, waaye dajaa teg wa zaadahu bastatan fil ilmi. Sayidna Abu Darda nett li na xadis boo xam ni mi ngi ci musnadu imam Ahmad ak sunan imam Tirmisi ak Ibnu Maaja ak ñeneen. Xadis bu gudd la boo xam ne mi ngi tàmbalee ci ku sóobu aw yoon di ca sàkku xam-xam, nee na Yàlla da koy sóob ci yoonu àjjana. Ca mujj xadis bi wax na ne wa inna al ulamaa warasatul anbiyaai wa inna al anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman walakin wa innama warrasu al ilma fa man axadahu axada bi xadin waafirin. Wax ne borom xam-xam yi ñoo ñi donnu yonante yi sallallahu alayhim salaatu wasalaam. Yonante bi daana wax ne koo xam ne Yàlla namm na ci moom aw yiw, da koy ubbi ci xam-xam, yufaqihu fi diin, mooy da koy déggloo diine.
Gis nañ xam-xam rek lañ gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom ne ko ñaan ma ko, ñaan ma ma dolli la ci, wa qul rabbi zidni ilman. Xam-xam mooy liy wuutale nit ñi. Xeeti xam-xam yi nag lu bari la, waaye xam-xam ba ci ëpp solo mooy bu aju ci sunu borom tabaraka wa taala ak bu aju ci diine. Gis nañ Sayyidina Ibrahim alayhi salaam, ba muy wax baayam ne ko nga topp ma, dane ko li tax nga war maa topp mooy damaa am lu ma Yàlla xamal lu mu la xamalut. Yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Seydina Yusuf it loolu la wax ba muy wax ne nañ ma jox mbirum économie ci réew mi ma doxal ko. Dafa wax ne damaa xam te xam-xam bi ma am amuleen ko, moo tax ngeen war maa jox loolu. Ij'alni ala xazain lardi inni xafidun alimun. Seydina Yaquba noonu, suñu borom moo wax ne wa innahu la du ilmin lima allamnaahu. Seydina Daawuda noonu, Daawuda itam suñu borom wax ne wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminina. Borom nit yonente yëpp, bu ngeen gisoo, bu ngeen gisee, bu ngeen seetloo li leen ràññetle ak ñi dul yonente mooy xam lu ñeneen ñi xamul. Yàlla da leen ubbi ci xam-xam. Seydina Suleymaan keroog ba mu bañ ko yëgalee ne am na soxna soo xam ni daa yor nguurug boppam ca Yaman, ca Saba, te du ab jullit, mu bind ko leetar, soxna sa diit diital ñam toogaloon, da leen wax ne kan moo may indil gàngu ndaayam nga, mooy pale ba fa muy toog, kan moo ma koy indil fii léegi? Jinne yi xam nga ñoo njëkk a tontu. Qaala ifritu min al jinni ana atika bi qabla an taquuma min maqaamika. Jinne ji ne ko bala ngaa jug fii nga toog di mën naa koo indi. Waaye xam nga loolu yàgg na. Ka ko mujj indi boroom xam-xam la boo xam ne Yàlla da ko ubbi, jox ko xam-xam boo xam ni xam-xamu baatin la. Mooy qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ndax ne moom dane ko boo xefee bala ngaa xeppi rek, maanaam sa bët bi boo xefee bala moo xeppi mën naa ko indi. Fasaase ñu gis gàngunaay gi agsi. Maanaam loolu nam ko nga xam ne Yaman tey ak Palestine, mu nga xam ne loolu fi ne coow lu bari la ci borom xam yi wax, ndax dañ ko xas bu fee, dañ ko supprimer fee, feeñalaat ko fi, fan la boog nan la ko indi. Xam nga loolu lu xorom la. Loolu moom moo gën a gaaw sax jumtukaay yi tey, ni muy jokkalante ak ni muy ñuy yónnente. Waaye gis nga loolu ka ko def xam-xam la. Kon xam-xam mooy li mënta ñàkk. Nga xam ne tey soo góorgóorloo itam ci lu baax ba Yàlla leeral sa xol, ndàmbay xam-xam lay sotti sa xol, nga xam lu bare bari. Ne gis sunu kilifa yi bari na ñoo xam ne ñi àndoon ak sëriñ bi bari na ñoo xam ne seenu njëlbeen mën nañoo bañ a jàng aw xaraf, waaye luñ defit day dëppoog bëggug suñu borom, di dëppoog diine, sariya du leen jëm fenn. Sëñ Adi Touré mi ci Faas dégg naa da ko daa wax, daa wax ne seetlu na ne murid yi ñoom mar na ñoo xam ne mën nañoo bañ a jàng, waaye lu ñu defit, li ñuy jëfit day dëppoog sariya, nga xam ne sariya du leen mën a jëm fenn. Murid njëkk yi nga xam ne Yàlla dafa leeral seen xol, leeru xam-xam da cee tàbbi. Moo tax xam-xam mooy li Yàllay baaxe ki nga xam ne dafa dox ba àgg ci moom. Fa wajada abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Al ilmu ladunni boo xam ne moom la Yàllay baaxe gaañi. Loolu nag bala mu la ko jox da lay sóob ci, day jël yërmande sotti ko sa xol, ndax borom yërmande rek moo mën a amee xam-xam bu mel noonu yi. Bu ko amul dana tukkal àdduna. Waaye suñ borom gaa yi muy tànn day njëkk a def ci yow yërmande joo xam ne ñëpp nga yërëm, ñi moy ak ñi baax ak ñi bon ak ñëpp, nga xam ne yow ñëpp yi jàmm da nga leen di yërëm, gën leen a yërëm seeni ndey. Soo àggee foofu nag, te sëñ bu mag ba daa wax, nga xam ne bu daa ñaan day wax ne rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri. Nga xam ne moom xasida googu ba mu koy def boobu la tubaab yi ñëw di ko jàpp si ca Daaru Manaan. Tubaab yi ba ñuy ñëw ci la def xasida googu rahmaanu rahim, ñaan Yàlla yërëm mbindeef yëpp ba ci tubaab yi nga xam ne ñoo ñëw di ko Waaj a changé. Yërmaane jooju nag, ki ko am moom la Yàlla ubbi nag ci xeeti xam-xam. Kon xam-xam mooy li Yàlla baaxee gaañam yi dëgg dëgg. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Xam nga xam-xam ay buntu la am, am na yoo xam ne ci kaw lay jaar, mooy looy dégg la wala looy gis, mooy li ñuy jàng rek ci téere yi. Am loo xam ne ci sa xol lay balle, mooy bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Sëñ Tuubaa gis nañ li ko Yàlla jox, seetlu naa ne yim ci wax yépp te mu gën ci rëy, loolu mbiri xam-xam la. Mi gis nga mbindum loxoom nga xam ne mooy xar baa xam gi gën a rëy, loolu xam-xam la. Waaye wax na itam ne bi ko Yàlla sante mu yeesal diine ji itam, suñu Borom daa jël xeeti xam-xam yi wér yépp sotti ko ci xolam. Qaada li sadriya al alimul kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba. Nee na téere yépp la maase sotti sama dënn ci anam goo xam ne anamu xar baax la, ne ma nag del bind rek. Qaala lisaanul xaali li alif bila taraddudin. Man feneen fu mu wax ne wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru. Xam-xam yi mboolem ña jiitu woon ak xam-xam yi ñi ñëwagut, mboolem xam-xam yépp Yàlla jox na ma ko. Waaw, loolu mooy alfat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga loolu la wax, waxee ne suñu Borom da ko gis ci gént, mu dóor ko ci mbaggam ba mu yëg seddu gi ci xolam. Nee na ca laa xamee xam-xam yi mbooleem ña jiitu woon ak xam-xam ñi ñëwagut. Ulumul awwalina wal axirin, mooy li sëñ wax rek, wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru. Te xam-xam booba day wér te day dëppoog, maanaam fi ne gis nit Yàlla yi fi ne. Xam nga xadis yonte bi masalan dafa bari ay wuute fi ne. Xadis boo jël, kii da wax wér na, kenn la xadis bi wérut, ñuy jamante. Ñenn ñi sanad bi la ñuy jëm, ñenn ñi mat ni. Nit Yàlla yi nag am na ci weneen yoon wu gën a leer woo xam ne moom man damay wax ne wu ko ci gën a wér amut moom. Xadis boo ko xamee lu lëj a lëj la, lu lëj a lëj la. Fi ne yow ka ngay wóolu ci xadis ba nangu xadisam, am na ñu koy jam feneen. Yaakaar naa Imaamu Nawawi ci njëlbeenu Fathul Baari nett na la Imaamu Nawawi nee na, wala Arrazi ci njëlbeenu Fathul Baari ca muqaddima bi wax na ne, yaakaar naa Arrazi la wax na ne amul ci aima yi koo xam ni da nga ko wóolu ba jàpp ne jëmee su ko, maanaam ñëpp lañ jam. Bu doon kuñ jam baaxatoo, kenn du jël sa dara. Kon nee na moom kenn du jël kenn leen dara kenn, ndax daanaka amul kenn koo xam ne mucc na ci njam jam la. Nit Yàlla yi nag am nañ weneen yoon wu gën a gaaw, te mooy xadis ñu laaj ko yonente bi ne ko ndax yaa wax lii, mu ne leen maa ko wax wala waxuma ko. Loolu dara gënu koo leer. Cheikh Abdoul Aziz Dabakh te moom Yàlla dogal na ba ni mu nekkee mag mësula fi ne sori ci njàng. Oustaz Cheikh Tidiane Gueye laa dégg mu net li xisa boo xam ne gisuma ko ci Ibris, waaye dana wax ne moom jàng na ba nekk mag ci daara ji te fi ne suratul layli weesuwu ko. Waaye nag bu borom daara ji jàngale day ñëw toog, léeg-léeg buñ jàngee ba noppi ba mu tëral téere xam-xam yi ba génn, mu dab ko ne ko xadis bi nga doon wax dama yaakaar daa wérut. Mu ne ko yow Abdoul Aziz yaa ngi jàng suratul layli weesuwu ko, ngay wax xadis bu wér bu wérut. Nee ci ëllëg sa mu itam mu defaat ab jataay ba noppi, mu dab ko waxati ko xadis bi dama yaakaar daa wérut. Mu ne ko nag yow yaa may bëgg a jaaxal, léegi xadis bu wér ak bu wérut noo ko xamee? Mu ne ko damaa seetlu booy wax xadis bi léeg-léeg damay gis leer goo xam day ànd ak xadis bi. Am xadis yoo xam ne boo koy wax leer googu du ma ko séen, moo tax ma jàpp ne xadis yooyu daa wérut. Góor gi dem xool ndakate ni ko Cheikh Abdou Aziz waxee, ndakate xadis ba mu ko xoolee ndakate wérut. Maanaam xadis yi mu ne ko wérut, bu ko liñ bët rek day gis ne ndakate wérut. Loolu aw yoon la. Muhyiddin Ibn Arabi ci Futuhaatul Makki yi gis bari na xadis yoo xam ne loo xam ne lii bii gaa ñi jam nañ ko, waaye nun nag wér na ci nun saxa kasfan. Loolu ci ñoom nga koy déggee. Xadis awwaliyati nuuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Cheikh Mouhamed Misk mas naa ko laaj, mu ne ma hada al xadis daifun lakinahu saxa kasfan. Saxa kasfan mooy ñoom gis nañ de, maanaam ne xadis bii kat, xam nga xadis nit xadis yi ñoom dañuy topp càllala gi, diw diw ko nat di diw ko nat diw nat ba ci yonente ba. Càllala googu ñi ci ne ñu xool ba xam daanañ wax lu amut ak daawuñu ko wax ak Baaxoon nañoo, maandu nañoo, daana mën nañoo takk ak yooyu ba natt, ba def seen nattukaay ba jàpp ne bii kat kon war naa wér, ndax nattukaay yëpp jaar na ci ba wér. Xam nga loolu xadis mën na cee jaar ba noppi te fekk du wér. Xadis mën na cee jaar fi ne te wérut, ñu ne wérut te fekk mu wér. Loolu lépp mën naa am. Même loolu boo jàng xadis sax loolu lañ lay njëkk a xamal, mooy yii ay nattukaay la rek yu ñu teg, yoo xam ni mën na cee jaar ba noppi te fekk na wér na, mën na jaar ba noppi. Moo tax nit Yàlla yi seen yoon woowu nga xam ne, te loolu leen ko may nag mooy xol bu leer boo xam ne yanduru bi nuurillahi, ni ko xadis ba waxe, dañuy gis di xool ci leeruk suñ borom, ak la mu wax ne kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi, nga xam ne suñ borom mooy nekk seenub gis. Suñ borom nag kuy gisee ci leeram lu ne mën nga koo gis, dara du la ump itam ci kaw suuf. Kon jëmmi xam-xam noonu la demee. Moo tax xam-xam dafa am lëkkaloo gum lëkkaloo ak ngëm. Ñi gëm Yàlla dëgg dëgg, nga xam ne ñoo am shuhud, am yaqin ci suñu borom, ñooñu fa doon fekk ñu xam la ñuy doon. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Ulul ilmi, suñu borom moom moo mën a xam dëggi amam gi ak nekkam gi, moom moo ca xam lu ca kenn xamut. Waaye malayka yi itam biñ ko seedee ba noppi, gis nga borom xam-xam bi la ci teg, wa ulul ilmi qaiman bil qist warraasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bi. Kon jëmmi xam-xam moom nañ cee wax lu baree baree bari ci ni mu demee, nga xam ne ñi dëddu àdduna dëgg dëgg sax fi ne xam-xam moo leen ci dimbali. Loolu ci Alxuraan mën nañ koo déggee ci li mu wax ne wa qaala alladina utul ilma waylakum thawaabullahi xayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun. Nga xam ne foofa ñi nga xam ne ñoo dëddu àdduna, nga xam ne àdduna ñorul leen, mooy ñi xamoon xam-xam. Noonu la demee. Bu ñu demee yowmal xiyaam itam, ñi gën a xam ñooñee fi ne mooy ñi xamoon fii rek. Maanaam yowmal xiyaam foofee la fa Yàlla faye gaañ itam, lépp la ci ëpp mbiri xam ci xam-xam li nga xamoon fii ci la ñuy sukkandiku. Moo tax xam-xam yi nit Yàlla yi mat a góorgóorlu ba am cëb cër, ndax kenn ku ne li nga xam tey noonu lañ lay faye ëllëg. Ndax ëllëg fee buñ fa demee loo laaj moom lañ lay jox. Te boo xamut, xam nga gone gu ndaw tey fi ne buñ ko yóbbuwoon ca président ba bi nga xam ne moo jiite réew mi, bu koy laaj la mu koy laaj mën naa nekk yu ñàkk solo, ay ab portable sew sew yooyu lay laaj. Xam nga kooku moom xamul lu xew. Waaye fi ne moom gone day gone, waaye am na mag ñoo xam ne itam am na fi ne commerçant yi yooyu boo leen yóbbu woon fi ne ci président ba lañ koy laaj moom xëy na ñu defal maanaam xaalis, waaye mën a nekk itam ñu wutal leen aw këyit woo xam ne dañuy mën di importer ak export ak yu dem import export. Kenn ku ne la nga xam ak fa sa xam-xam toll foofu ngay laaje. Ëllëg yawmal xiyaam nag loolu moo tax rawante ba kawe lool. Nit Yàlla yi seen xam-xam bi foofee la ñuy xamee njariñ la. Moo tax ñuy wax ne ku mel Imaamul Ghazali di wax ne xam-xamu fiq ci xam-xami adduna yi la bokk, ndax fii la yam. Fiq li muy lijjanti mooy naka ngay julleek, naka ngay woor rek, naka ngay génne asaka. Loolu amul yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam bu ñu fa demee amatul julli, amul woor, amul yu demee noonu. Moo tax xam-xamu fii la yam. Mi ngi mel ne médecine. Médecine xam nga fii la yam, fee amul kuy feebar moom. Moo tax bu ñu fa demee kenn du feebar. Moo tax kon xam-xam boobu fi la yam. Xam-xami gaa ñi nag moom rek moo dem foofee, mooy xam Yàlla ak xam lu aju ci suñu borom. Loolee nag ci la rawante ba ne. Moo tax jëmmi xam-xam lu mënul a ñàkk la. Maanaam ñi xamoon ñooy gindi ñi xamul ëllëg. Loolu suñu borom wa yawma taqumu saatu yuqsimu almujrimuuna ma labithu gayra saatin kadalika kaanu yufakun. Wa qaala alladina utul ilma wal imaana laqad labithtum fi kitaabillahi ila yawmi albaath fa hada yawmu albaath walakinakum kuntum la taalamun. Nga xam ne ñi xam ñooy gindi ñi xamuloon. Loolu mënoon nañ ci wax lu baree baree bari. Xam-xam ku ne xam na ne ñëpp ko war a fonk, waaye rawatina ab taalibe. Sëriñ bu mag bi waxoon na ne ab taalibe lenn moo war a nekk yitte, mooy ngërëmul Yàlla. Idil muridu Laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Ngërëmul Yàlla kese moo war a doon sa yitte. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Murit lépp lu muy yëngu dàkk ci ngërëmul Yàlla ak wut ci ngërëmul Yàlla moo war a tax. Waru koo wërta jaamu Yàlla ngir benn intérêt wala ngir bëgg àjjana wala ngir ragal sawara. Day jaamu Yàlla ngir dàkk ngërëmul Yàlla rek. Ngërëmul Yàlla yi loolu yi nag mi ngi ci biir ragal Yàlla. Radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu. Loolu suñu borom wax. Maanaam ngërëmul Yàlla mi ngi ci biir ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, suñu borom wax na ne innama yaxsha llaha, innama yaxsha llaha min ibadihi al ulama. Xashiya mi ngi ci xam-xam. Xam-xam moo lu yóbbu ci ragal Yàlla, ragal Yàlla moo lu yóbbu ci ngërëmul Yàlla. Te ngërëmul Yàlla mooy jubluwaayu ab murit, moom la murit di dàkk, moo war a doon yitteem ci lépp. Kon loolu rek doy na ñoo xam ne jëmmi xam-xam lu am solo la ci doxu murit bi. Xam-xam mënoon nañu ñëw ci ŋàññi gi ko, maanaam safaan bi mooy safaanu xam-xam mooy ak réer, ni ko suñ borom ŋàññee. Nga xam ne daa wax yonente bi ne ko wa a'rid anil jahilina, maanaam jaahil yi yow bul toog ak ñoom, maanaam yow nee leen fi ñukk. Loolu yi gis nañ Sayyidina Nuux, suñ borom artu na ko ci ni buñ ko sañee wax, inni a'iduka an takuna min al jahilina, du mën a xaw rek bul nekk ab jaahil. Maanaam jaahil ci Alxuraan dangay gis ne suñ borom da koo réyal. Gis nga Sayyidina Muusa wax ne a'udhu billahi an akuna min al jahilina, maa ngi muslu ci Yàlla, musal ma ba Yàlla bu ma nekk mukk ab jaahil, mooy ko xamul. Suñ borom wax na yonente bi ne ko fala takunanna min al jahilina, bul bokk mukk ci jaahil yi. Waaw, gis nga wa ida xaatabahumul jaahiluuna, gaa yu baax yi, qaalu salaaman. Bokk na ci melooy gaa yu baax yi ñoom jaahil yi buñ leen dee song ci ay wax ak wax ju ñaaw, jàmm rek la ñuy wax, duñ wax ak ñoom. Ab jaahil moom buuru boppam la, boo bëggee tontonte ak moom rek da ngay mel ni moom. Bu ñu waxee rek qaalu salaaman, loolu la suñu borom digle. Loolu yi ni ko suñu borom ŋàññee moom ak réer rek doyoon na ñu xam ngëneelul xam-xam ak fa mu toll. Bu ñëwee nag ci sëriñ bu mag bi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mi nga xam ne nag mooy sunu buntu ci sunu borom, di sunu wéeruwaay, di sunu lépp, di sunu yaakaar. Moom jëmmi xam-xam dafa am nu meloon ci moom. Fi mu ne fii ci Kajoor rek xam nañ ca njëlbéen ga bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi te magi Kajoor yépp dajaloo bëggoon koo teg ci wetu buur bi, na fa sëñ Mamour Anta Sali nekke woon, ni mu nekke woon ci wetu Lat Joor, ñu teg ko foofee mu wuutu fa sëñ Mamour Anta Sali. Xam nga loolu amoon na. Waaye gis ngeen lam leen tontu, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indi na ko ci Irwaawu Nadim, di wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Mooy wax nañ ma ne naa ñëw ànd ak ñoom dem ci bunti buur yi, nekk fa buur ya. Su ma ko defee nee nañ ma li ma bëgg lépp ci àdduna dinaa ko am. Waaye li ma leen tontu mooy xasbi rabbi, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Te leen rek itam mooy li ma neex, mooy li ma gërëm itam, te mooy xam-xam ak diine. Lu dul loolu gërëmuma ko, ñoruma itam. Waaye gis nga na ko sëñ Mat Lamin nettalee jataay ba, ñu bare bare dañu jàpp ne kii xel mi dafa des, ndax buur bi ku la bëgg a teg féetu buur bi nga nekk conseiller ak la ca ne ci ay xéewali àdduna nga mën koo dëddu. Gis nga booba ña xamutoon foofee la seen xel toll. Sëñ Moodu wax ne walastu raadiya xayra ilmi wa diin. Wooteem bii mu woote itam wooteem xam-xam la. Wax na ne yaqulu Ahmadu ila saada yad'u l mala bil ilmi wal ibada. Wax na ne ci ak texe la woote jëm, waaye texe gi ak li muy woote jëm lépp mi ngi tegu ci kaw xam-xam, xam ak jaamu Yàlla. Loolu it la digle, ijtahidu ya qawmi fi taati bil ilmi Wal amali fil xayraati. Ba muy sanc dëkkam bee ca Tuubaa itam, xasida gam ca def muy Matlabul Fawzayni, da caa ñaan: wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Lii may tabax na nekk tabax boo xam ne day tegu ci kaw xam-xam, waaye xamit kese ci lu dul jëfe loolu amul njariñ. Moo tax mu teg ci binaa ilmi wa amalin, xam-xam boo xam ne ànd ak jëfe. Jëf jooju itam lu mu rëy rëy te tegul sunna si Yonent bi amul njariñ. Moom moo tax mu teg ci bi sunnatin, waaye sunna itam day ànd ak jikko ju rafet. Moo tax wa xilmi, bayit woowu dajale na mbooleem manhaju sëñ bi ak doxinu sëñ bi, wooteb sëriñ bi. Am na ci majmuwa bi lettre boo xam ne wax ne rasulullahi moo ko ko bind. Bokk na ci la ko cay yonte ba digal mooy wastaxil bi tarbiyati al muridina alladina asartahum bi tadrisi wal iqra. Mooy sa yitte na doon tërbiye murid yi nga xam ne ñoom nga jamonoonteel, ci jaaree ko ci jàngal leen, dégg nga, wa rabbihim bil himmati, te tërbiye leen itam ci himma. Moo tax Sëñ Tuubaa ku masaa ñëw ci moom, li muy njëkkee yow mooy jàng loola xam-xam. Soo weesoo jàng, mu di la ko defal ci tomb ne mboolem la ca téere yëpp mooy tombam yii rek. Dinay wax ne li lay xamal ne njàng mi génnewu ci kenn mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak cër bi mu am ak li nga xam ne moom la sañ lépp. Teewul sëñ Cheikhum sëñ Muntaqa, damaa gis ci téeréem boobu yi al xayaatul murabbil hakim, mu wax ci ne sëñ Muntaqa nettali na ko ne sëñ Basiiru nee na ko maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci sëñ bi, Risaalatu Ibnu Abi Zeydin la ko njëkk a jàngloo. Foofu da nga ci xamee ne maam Cheikh jàngoon na lu bari. Risaalatu Ibnu Zeydin kenn du ko tàmbalee, te maam Cheikh ginnaaw sëñ bi séetewu ko ci njàng mi, kon kenn séetewu ci keneen, maanaam kenn ku weesu jàng amul. Sëñ Basiiru daa wax ne ku masaa ñëw ci moom, awwalu maa yaxuduhum bihi, li muy jëkkee yow mooy jàng loola xam-xam, dugal la itam ci liggéeyu tool yi. Kon ci mujjëm sax sëñ mat dem wax na ne sëriñ bi wax na ko ci sëñ mat dem dafa am jamono yoo xam ne daa bëggoon a bàyyi njàng meeg yépp. Boobu sëñ bi da ko dénk ne ko bu mu ko bàyyi njàngale mi, ne ko xanaa xamoo ne man de bu démb doon tey ku xamul du ma la jiital ci aw nit. Kon jëmmi xam dafa bokk ci ak murit. Xam-xam nag maanaam yoon woo mën a am, woo mën a jaar ba xam rek baax na. Du ceegee ni boo yorul sab téere di tëral ci daara ji rek jàngoo, déedéet. Waxtaan yi ñuy def ak kasir Sëñ Abdourahmaan ya, waxtaan Sëñ Abdourahmaan yi, sëriñu sëñ bi ak ñun ñëpp fi ne, yooyu yëpp maanaam bunti xam-xam la, ak sëñ Saam mii ngeen teg fi ak ñeneen ak ñeneen mi ngoog. Kon bunti xam-xam ak fu ñuy jànge lu yàgg la, lu bari la boog laa bëgg a wax. Sëñ Tuubaa jihaadam jihaadi xam-xam lañ gis nañ bi ko tubaab yi tuumaalee ne ko day jihaad, xasida gam ca def: inni ujahidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Ñoom dañoo wax ne damay jihaad, wax nañ dëgg de, damay jihaad, waaye inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid. Dëgg la damay jihaad, waaye nag sama jihaad ci kaw xam-xam laa ko jaare ak dugal ragal Yàlla ci xoli mi def. Gis nañ wirdul maaxuus bii, mboolem kum ko masaa jox da lay wax ne bokk na ci sàrt yi xam say farata, xam ni ñuy jullee, ni ñuy woore, ba lu ci yàqu nga mën ko defal. Loolu sàrt la ci lu mënta ñàkk la. Laabire na itam ba tey ci wàllu xam-xam, man loolu moom moo fees mbindum sëñ bi: alayka yaa muridu bi taallumi, xanaa ndigalu Sëñ Tuubaa la, alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Wax na lu baree bari loo xam ni damaa xamul waxtaan wi, waxtu wi des na bu dee kon mi ngo maanaam bu ñu gàttal, bu fekkee am na laaj wala lu wéy rek ba mu jeex.
Mu ne noppi, noppi mooy bañ a baril say wax ci lu dul turu Yàlla, bañ a baril say wax ci lu dul salaatu ala nabi, bañ a baril say wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala waxtaane gaa ñu baax ñi, wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg. Ndax dañu ne man samata najaa, képp ku noppi da nga mucc. Waaye wax bu baree, donte li ngay wax du bàkkaar it, fàtte nga Yàlla, da ngay dal di fàtte àdduna, fàtte alaxira, fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, nekk ci wax ji di wax ñu.